Moom ay làmb yoo xam te ne dafa taxaw nekk suñu kanam, ndax Papis ay combat day jot sax ay nit di la woo naan la kan mooy daan Papis, combat bi duñ koy daanee. Ñu gis ne combat Bombardier ak Balla Gaye lay njëkkee. Combat boobu, Papis Général, gis nga combat boobu?
Bu ñu njëkkee combat bu kese.
Non, après day ñëw, dañ koy def.
Tegal ma combat yi benn benn, nee naa la. Combat yi am combat ponkal yi.
Léegi dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Bombardier ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Combat boobu ñoom ñaar nan nga leen gis?
Nee naa la bu defee semaine maa la ko wax du en personne, bu desee semaine naa la woo sur le terrain, ma bind la message.
Mais Xam nga ñoom ñaar la kuy daan, xam nga ko.
Kuy daan? Bul waxati ne xamuma ko. Mun nga maa dàkk jàng Fatima, nit mënu ñàkk lépp ci àdduna.
Kon Bombardier ak Balla Gaye xam nga kuy daan?
Fatima, naa la ko wax bu desee semaine.
Mais yow instant bii dafa ñëwagul wala instant bii?
Non, ñëw na. Làmb laa lay wax. Làmb nag soo ma laajee foog nga déglu luy làmb. Làmb instant yi am na victoire, waaye mun ngeen dem ba semaine keneen nanguwaat, ngeen dem ba sur le terrain keneen nanguwaat. Moo tax ma ne la instant yi nii semaine ma wax la, sur le terrain ma waxaat la, parce que mun nga dem semaine nga waxee ba sur le terrain mu changé waat, ndax am na kuy nangu jëlu nit jël dañ koy nangu. Ah, foo laa la ne naa la benn message.
Mais pour l'instant
Te lu non, yow tamit loolu sax du wax, Fatima.
Pour l'instant Balla Gaye ak Bombardier, yow li nga gisagum chute am na wala?
Bu baax. Wax rek laay bañ, Fatima, parce que jotagul.
Non, jotagul, mais xam nga Papis, yow instant bi dafa am foo xamante ni gars yu bari dañ la foog, parce que yow combat bu jotee dañ lay woo.
Am pagaay.
Am pagaay muy da nga ne ba instant da ngay fay sa téléphone.
Waaw.
Mais instant bii nii Balla Gaye ak Bombardier, ni nga ko gisee, chute am amagum na wala amagul?
Avant la ñu ñëwagul de, dañ ma doon woo téléphone. Damaa dem ba benn mag moo ma ne bul waxati. Xam nga lu tax? Mun ngaa wax ne kii mooy daan, ñu foog ne da ngaa jàppale kooku te fekk jàppale woo ko, mun na indi problème. Waaw, moo tax te Sénégal lañ ne. Sama kër nag kenn du mooy indi problème nag, déedéet. Mi ne fi taxaw fii naan mbooloo ngeen 100 personnes, 400 personnes, naan ci sama kër ngay ñëw pour saccager, amul Sénégal de, kenn ñemewu ko de.
Mais instant bi chute am na Balla Gaye ak Bombardier?
Waaye yow loolu jarul wax waaye. Billaay walaay talaahi, chute yi bari nañ ne.
Balla Gaye ak Bombardier.
Di nga gis loo foogewul si làmb ren ji, yàlla bu ko dara yàq.
Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, noo gisee combat boobu?
Di nga gis loo mosul gis, astafurlah. Ñu dem.
Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène bi mooy troisième fois. Njëkk nañoo bëre mu nul, ñu bërewaat Eumeu Sène daan. Bi nekk troisième fois. Combat boobu yow nan nga ko gisee?
Man maa la ne combat yu mag yëpp dinaa la ko wax une semaine. Jour mi nag dañ ma ko mënuñoo bekk benn fan, waaye fan mu ne naa la benn message.
Mais Lac de Guiers ak kii tamit gis nga chute tamit ak Eumeu Sène.
Loolu doyuma sax.
Looy wax ni?
Déedéet.
Waa Pikine ñoo làbbali waat wala waa Guédiawaye? Léegi yow li nga gisagul nii.
Dama wax dara de, nee naa la man dama ci tontu de. Waaye nag sur le terrain sa message day nekk sa portable, fen baaxul. Léegi boo ñëwaatee ba ñuy wax génne message yi.
Tapha Tine, Boy Niang.
Loolu yëpp dafa leer.
Yooyu yëpp yow kon Papis xam lu ma jaaxal. Yow Papis ko xam nga yow ñoom ñëpp kuy daan, mais yow yaa ko nangu wax.
Tey Fatima, dama la wax benn affaire sànq. Kii mënul wax waaye mën na maa seede, kii mënul wax mën na maa seede. Nee na laa jox ma sama comprimé, lépp laay gis su boobaa. Su ma ko jëlul nag ay bakk loo soxla rek mën naa la koo jox, Fatima.